Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës, élection présidentielle bi ñu toxal, candidat yi qualifié woon waroon ci jongante amal ndaje mu matale jàkkaarloog taskati xibaar yi, siiwal ni d'accorduñu ci, ànduñu ci benn yoon, ba tax danañu dem fa mbaxane doonee benn, clamé ko fa ca Cour suprême. Dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ba ci élection yooyu ba léegi ak njeexital bi mu mën a am toxal gi ci koom-koom gi. Dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo. Àdduna ci it Nabila Massrali, moom moo yor kaddu Union européenne ci seen jëflanteeg bitim réew. Dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo. Niki it ca hôpital Roi Baudouin ca Géejawaay, ña fay def dialyse nekk ci jafe-jafe, jaaxle ndax jot ci jumtukaay yi, kit yi mooy seeni jafe-jafe. Kii directeur ba weddi nay tuuma, directeur hôpital bi ne ay tuuma dong ci wàllu woowu, ndax kit yi am na, xanaa ñu bëgg indi jafe-jafe ñoo àddu jëmale ci lu ni mel. Neskiis ñu yaatal gannaaw bàkk bi. Ñuy tàmbalee xibaar yeeg tiis wi, accident bu am ci yoonu Touba bi, ñeent ñoo ci ñàkk seen bakkan, am ñett ñu am gaañu gaañu yu métti, am na juróom ñoo xam ni rawale neen leen waa kër docteur, ñoom it seeni gaañu gaañu taxu koo demee noonu. Muy tukkee ci benn 4x4 boo xam ni dafa daanu ci yoonu Touba bi. Mu yamook Kazu Rajab bi, jamono ji ñuy àddoo ca Touba, màggalu sëñ Fallou, dinañ ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo. Wax ci wàllu politique ak élection présidentielle bi ñu toxal, kuréel goo xam ni ña qualifié waroon jongante ci élection boobu, ñoom ñoo jàpp ni du yoon benn yoon président Macky Sall di toxal élection yi, ba tax danañ ko clamé ji ca kanamu Cour suprême. Conférence de presse ga ñu amal, Aminata Mbaare Sow teewee na ko, ñu teewlu.
Ñi fi toog ñi ñooy 20 candidats yi nga xam ni jàppoon na ñi ñoo waroon bokk ci élection présidentielle bi ñu namoon amal le 25 février.
Amul ci àdduna fu mu jëlee fonction président de la République muy doon l'objet d'une nomination. Daanu nommer un ministre, daanu nommer un directeur général, mais un décret qui nomme un président de la République, kooku Sénégal la ko président Macky Sall créé.
Tey jile ñu jàpp ne dañoo war a xeex ngir loi bi nga xam ni voté nañ ko, ñu daal di koy annuler ngir élection yi mën a am ci date biñ ko jàppoon.
Benn constitution permettre ko, benn loi permettre ko, moo taxoon ñu ne dañ koy attaquer au niveau de la Cour suprême. Boobu ba léegi ñu ngi doon xaar décret bi. Altine ci guddi lañ ko gis muy circuler ci réseaux sociaux yi, gisuñ ko sax ci journal officiel. Suñu avocat pare na def recours bi, war na ko déposer tey pour que Cour suprême aussi ñu daan ko procédure bu accélérée pour que mu dàq décret bi nga xam ne bi moo waral lii lépp, te bu ko dàqee danañ mën a reprendre suñu campagne électorale sans ci anam yu mu gënee.
Collectif bi jàpp ne li nga xam ni président Macky Sall jot na ko def, haute trahison la niru.
Reporter élection nag dafa mën a jur lu garaaw, ndax tey mën naa am situation bi ñu ngi koy contrôler, mais mën nañ dem ba décembre contrôler wuñ situation bi, ñu dem voté waat loo xam ne nii dañ naan tant que beneen président nekku fi rek, président bi fi nekkoon moo fi nekkaat.
Ci noone collectif bi ne fas na yéene jébbal bataaxal ñii di waa Cour suprême, su ko defee li nga xam ni tàmbali nañ ko ñu daal di koy nulal, su ko defee élection présidentielle ak campagne électorale bi mën a wéy.
Demba Diop Sy bokk ci Benno Bokk Yaakaar dugal amendement ci toxal datu élection présidentielle boobu. Àdduna jëmale ci li ko waral, indi ci leeral, waaye it feddale ni benn candidat la ñu am muy Amadou Ba. Laaj ak tontu dox diggante député Tivaouane bi ak Chérif Dia, ñu teewlu.
Loi au PDS la, du sama loi. Donc bu ñu defee loi bu mel noonu, bu ñu ko dugalee, dañoo bu ñuy tegee loi bi, dañu xool ne que PDS dafa def 6 mois, mais daf ko daté à partir de fait de 25 août 2024. Ñun leen kat le 24 août moom mooy màggal. Donc ñu def ay proposition, ñii def ay proposition def ay 2025, ñii def ay proposition def 2026. Man ma ne waruñoo génn année électorale bi.
Ndax bu dee 6 mois rek la, Macky Sall mi ngi jeexal avril. Donc bu demee ba octobre, octobre lay jeexal. Donc loolu 6 mois yi octobre lay yem. Donc octobre tribunaux yi du ñu liggéey parce que dañu nekk vacances judiciaires. Ñu ne comme loolu la, kon nañ ko yóbbu 15 décembre, parce que élection ay juge ñoo koy gérer, mais du ay population wala ay civil. C'est ça la réalité. Lii moo tax ma proposé 15 décembre yi. 15 décembre pour éviter ëllëg ñuy ñëwaat naan dañu war a voté waat pour yokkaat tuuti wala yokkaat lële. Loolu laa doon bañ. Parce que proposition yi génn yëpp, yi 2026 la, yi 2025 la, mu nekk coow boo xam ne xawoon na, te loolu yëpp day génn dans l'année électorale. Dama jàpp ni Amadou Ba bi ñu koy tànn, ñoom ñëpp ñu ngi fi ñu tànn ko. Kon mënuñu xëy suba rek changer ko te amul benn raison valable bu tax nit ñi mën d'accord ni Amadou Ba waru nekk candidat. Or man dama gëm ni Amadou Ba deful lenn loo xam ne war na ko mën a tara nekk candidat. Donc même bu ñu ko génnee day nekk candidat. Parce que c'est ça la logique.
Mais pas Benno kon.
Mais bu boobaa du bu waaw benn Benno koy bu ko génnee mënutul nekk candidat Benno, mais da mën a nekk candidat présidentiel, il a les droits. Il y a d'autres partis yu nekk dans le Benno yu d'accord tey ji ànd ak moom. Parce que élection bi du élection wu parti. Waaw, problème APR nag, loolu pour APR la, ñoom nii la ñu mës a mel, da seeni problème dañ koy régler ak ay coups bas, si loolu la ñu nekk. Donc coups bas yooyu du jeex.
Élection présidentielle yi ñu toxal, ban njeexital lay am ci liggéeykat yi? Waa centrale syndicale bi di CNTS, niki CNTS FC bokk ci yi gën a mag ci réew mi. Seeni njiit am nañ ci gis-gis, muy Mody Guiro, Cheikh Diop ànd nañ ci reportage Cheikh Diop, Alioune Diagne ci leeral.
Ñoom nag bokk nañu ci kuréel yi nga xam ne nag dañoo dummóoyu ana lan moo tax ñu daal di dàkk élection présidentielle yi ñu namoon a amal 25 fan ci weeru février atum 2024 bile. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite centrale syndicale yi di ñaawlu doxalin wi nga xam ne njiit mu réew mi daal dina koy am.
Non, xaaruñu ko woon, xaaruñu ko woon, mais ñun suñu mbëppat lu ci ëpp mooy nan lañ def pour régler problème liggéeykat yi. Xam ñun élection bu ñu ko waxee rek kenn du liggéey, doo mun jot benn autorité. Ci politique lañ nekk, ci ay campagne lañ nekk. Mais xëy na ñoom bettu leen aussi, parce que boo amee tuuti seetlu, man seetlu naa ba ma ñu ba keroog ñuy wax élection yi suba la, gisuloo ay affiche. Ah, xam nga affiche bu ñu ne élection présidentielle am, boo doon seetlu dëkk bi day fees dell ak ay affiche candidat yi. Ndax seetlu ngay affiche tey amul benn candidat bu affiché ay affiche am. Doo seetloo da nga naan mais est-ce que li njortu wuñ ko woon aussi? Parce que mënoo dem ba campagne ba ngay enregistré te kenn affiché wul, say defuloo campagne pratiquement pour d'affichage.
Ginnaaw nag am na te warutoon a am bii yoon, nañu fexe ba yeneen élection yii di ñëw na am ci nu mu gën a gaawee, waaye it élection yooyu na nekk élection yu mucc ayib yu nga xam ne buñ ko doxalee, buñ ko organiser, du am benn contestation.
Ñoom ñi lee ñu jàpp ba tey ci la jamono aw penco wu ñu war a mën a amal ci nu mu gën a gaawee.
Nañ fexe ba politiciens yi mën a toog autour de la table, lépp loo xam ne contentieux ñu teg ko ci table bi, régler ko, parce que sonn nañ ci dellu si ci ay contentieux, ay coow lu dul jeex. Réew mi dañu war a liggéey, liggéeykat dañu sonn, population dañu sonn.
Moo tax ñun ñu proposer li ñuy wax haute autorité pour moom mu organiser dialogue boobu, mu nekk ay personnalité, parce que réew mi ñàkkul ay personnalité yu nga xam ne crédible nañ, nit ñi wóolu nañ leen, nit ñi yaakaar nañ leen. Ñu fexe ba haute autorité boobu organiser processus bi, organiser dialogue bi, organiser waxtaan bi pour que ñu dem ci élection yu mucc ayib.
Te itam ñu ngi sàkku ci ki nga xam ne nag moom moo war a jiite réew mi ëllëg mu bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moom moo doon seen ak jafe-jafe, bu ko defee saafara mën a am ci lépp loo xamante ni rek dafa sooxe fii ci réew bu Sénégal.
Gannaaw liggéeykat yi, ñu dem ci ñi yëngu ci wàllu koom bi, rawatina secteur informel. Am na njeexital ci ñoom toxal googu ñu toxal woote yi ba tax ci wàllu koom-koom lan la mën jur bu sooxe gi gënee yàgg li di Saprera ànd nag Alioune Diagne ci leeral.
Si entreprise bi, liggéey bi moo ngi dox comme ni mu waree. Situation bi bàyyeekoo ci annonce report élection présidentielle amul benn impact bu am doole ci liggéey bi, waaye ñi yëngu ci secteur informel bi am na luñ ci jot a yëkk ci diir bu gàtt.
Lundi, les gens avaient un peu peur parce que dañu waroon a voter. Dans nos entreprises, effectivement, employés pour différentes raisons ñëwuñu parce que amuñu woon transport, gisuñu transport. Ensuite, les banques, 14 heures ñu tëj, xamuloo ndax say affaire, say effets compensé nañ ko, et cetera. Ça a perturbé un tant soit peu, mais démb, alhamdulilah, tout est revenu à la normale. Les banques ont commencé, les compensations se font, l'activité économique a repris.
Économie daar daar, ñëpp xam nañ ni bi président defee déclaration bi ba si topp, daanaka activité économique yëpp nërmeelu, yëpp a wàññeeku. Boo génnoon ci biir capitale di nga gis ni liñ naan transport de masse amatul woon, les grandes distributions nga xam ni tey mooy tax biens et services di mën a di circuler amatul woon, mais aussi même commerce, parce que commerce dafa employé ñu bëri ci Sénégal, mais aussi vraiment nekk benn secteur informel boo xam ne malgré que du indi lu bëri ci koom ci wàllu recette pour état, mais aussi day jàppale ñi nga xam ni ñooy liggéey te am ñu emploi salarié.
Bu weesoo secteur informel bi, économie bi mën naa yëg jafe-jafe yu tukkee ci mbirum politique.
Nag mooy da ngay xool wax dëgg annonce bi président de la République lan lay def ci investisseurs yi. Xam nga Sénégal dafa nekk pays boo xam ne dafa bàkkoo ne dafa am signature, dafa day leb ci marché financier yi. Également investisseurs yu bëri dañ fiy ñëw ci projet yi nga xam ne teg na ko dugal fi seen koom. Loolu bu yëf yi taggatémbee, ñooñu di nga leen fay liñ naan prime d'investissement bu dee seeni investissement taxut ñoŋ bu instabilité bi indee, wala ñi war a ñëw nga xam ne indi nañ seen koom dinañ ragal téyandi seen loxo xool ba xam crise bi li muy jur. Loolu yëpp baaxul ci Sénégal. Jàpp naa ni donc très rapidement dialogue bi ñu annoncé, yaakaar naa dina indi ay waxtaan ak lal ay en tout cas mbóot ay buntu yoo xam ni dinañ ci mën a sukkandiku pour rétablir confiance bi, parce que confiance, comme ni ko xalaat bu mag di waxee di Kenneth Arrow, nee na confiance mooy cëslaay li nga tax ne lépp dem leen teg jokkalante yi mën a am.
Suñu interlocuteurs yi jàpp ne jamono ji li ëpp solo moo ñu fexe aar stabilité politique dëkk bi ndax économie bi mën see mucc.
C'est ressenti le lundi, mais alhamdulilah rabbil alamin, démb vraiment tout a repris carrément et nañ ko sant suñu borom. Amuñu benn intérêt aujourd'hui à brûler le pays. Dès l'instant que Sénégalais xam nañu lu ñuy voter, nañu daal pour certains ku nekk yaa xam sa bopp ak na ngay rey sa kaña. Nañu xaar ba échéance bi jot, ku nekk ki la neex ak ku nga wóolu nga wooteel ko.
Ci fàttali, bi ñu annoncé report élection présidentielle fii ci Sénégal, dëkk bi xaw a yëngu, mu am ay tension. Tension yooyu sax dafa impacté bu baax ci économie bi, waaye loolee mel na ni yàggul.
Ngir nguur gi delloo signal Walfadjri, kula kuréel yi jaboote taskati xibaar yi, seeni kilifa ñëpp mànkoo nañ di sàkku lu ni mel, ba tax bokk na ci plan d'action bu ñu lal journée sans presse, maanaam xëy bés boo xam ne fii ci Sénégal tasum xibaar lépp la ñuy teg ci suuf. Bokk na ci lu ñu nas, waxaguñu kañ la, mais ca lañ jëm. Bokk na ci it marche bu ñu nas ak ndajale mu matale, conseil des médias lañ koy tuddee. Maymuna Njaay ak Mar Dieng tàllal nañ seen micro. Maguette Ndong ci kuréel yooyu la bokk, indi na ciy leeral.
Incha Allah dina am benn édito boo xam ne dañ koy def ci média yëpp, en tout cas ci journée yëpp, pour que ñu wax en tout cas gouvernement bi que li nga def en tout cas d'accord ñu ci li nga def tam dañu leen laaj ñu nga dindi ko benn yoon. Bu ñu weesoo loolu nag, incha Allah vendredi danañ def li nga xam ne mooy conseil des médias. Conseil des médias nag, je pense que ñu ngi koy bëgg en tout cas miin fii Sénégal, ndax defoon nañ ko bi ñuy xam ne moom la ñu lutter pour que Pape Alé ñu libéré ko. Fii ci maison de la presse lañ koy defee, di oo acteurs yëpp de la presse, société civile ak tous les Sénégalais ñi nga xam ne gis nañ ne mesure boobu baaxul. Te loolu boo bu ñu ko weesee it dañ def benn tournée boo xam ne day nekk ci représentation diplomatique yi, mooy ambassade yi nga xam ñoo nekk ci fii seen Ndakaaru, muy Union européenne, muy États-Unis, ay France ak Canada ak Allemagne, ñooñu ñëpp dañ dem seet leen pour wax leen ne ñun li nga xam ne moom lañ commencé di vivre fii Sénégal, ah daf ñu tiital lool. Et puis baax na aussi tam yéen ñi nga xam ñoo fi nekk di représenter yeneen dëkk fii ngeen xam ko. Et puis voilà, loolu tam danañ ko def.
Coow tàbbi na ca hôpital Roi Baudouin bu Géejawaay. La ko waral, ña fay faju ji am feebaru roño, hémodialyse yi, maanaam ñiy def dialyse foofu, ne kit yi ñoo manqué, maanaam jumtukaay yi nga xam ni moom lañ leen war a defalee dialyse bi. Muy loo xam ni directeur ba weddi na ko. Ana lan moo ci am lu ci dëgg? Ibrahima Kane jéem na ci gëstu, ñu teewlu.
Ca centre hémodialyse bu hôpital Roi Baudouin, malade yi amee jàngoroy roño yuuxu njaaxle lañu def tey jii. Li ko waral, jumtukaay yi ñuy soxla ngir amal seen dialyse, nee nañu weer a ngi nii tey dafay taggatémbe foofee ca hôpital ba.
Ça fait un mois, problème de matériel mooy suñu problème. Te ñun hémodialysé, suñu vie fii la. Un jour buñ ko dialysé wul rek am nañ problème de vie. Tàngoor bi la ñuy gën a am problème.
Gis nga ne lii, ça ne va pas continuer comme ça. Dinañ fi dégg ay dee léegi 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 léegi, parce que ñun benn jour buñ ko jël rek, on a des problèmes.
5 heures du matin fii lañ toog ba ay 11 heures, amuñu ay kit, benn bagage yu ñuy dialyser amul fii ci hôpital bi. Waaw, ñi toog ba sonn, ba mujj gi dañoo mujje xaddi dem. Ñun ñi fi des deuxième heure dañoo mujje wàññi suñuy heure ba pare. Dafa directeur bi ci boppam dafa yónnee benn boîte boo xam ne 50 kit rek moo ci nekk. Compresse la. Waaw, loolu mënaluñu dara.
Waa première heure yi ñibbi nañ, même deuxième heure yi ñi fi nekkoon ñibbi nañ. Gis nga lal yi mi ngi nii vide. Ñu toog ba mu yàgg ñu indi quelques compresse. Liñ fi indi ci ay compresse, 50 boîte lañ fi indi, boîte bu ne 10 lay def, loolu 500 compresse lay doon. Te chaque jour war nañ utiliser 200 compresses. De ce fait lii nii 2 jours rek la mun a durer, parce que 500 compresses la mënta durer 3 jours, 2 jours et demi la mënuñu yóbbu fenn.
Njiital hôpital ba biñ ko laajee ci lu ni mel, lépp la daal di dàq, xamle ne dafa am ay nit yoo xamante ne ñoom ñooy wër di yàq der, bëgg a sax nasaxal hôpital boobu nga xamante ne moom moo ko jiite.
Amuñu problème mu kit ndax le 2 février yàggagul, ndax tey jii c'est le 7 février. Ndax na ngeen xam ni kit hémodialyse sax hôpital du ko jënd. État du Sénégal moom moo nu koy jox gratuitement, ñun ñi nekk Dakar, à travers la pharmacie régionale d'approvisionnement. Te loolu le 2 février ravitaillé nañ ñu 720 kit dialyse, maanaam 720 kit boole ko ak accessoires yi mu ci valeur 31 million ak lu teg. Kon ki wax loolu wala ñi def loolu ay ennemi hôpital bi lan ci campagne de déstabilisation hôpital bi pour atteindre ñenn ñi la, mais moo tax ñu dellu si ñu ngi di leen wax ni leen loolu amul.
Dialyse nekk loo xam ne dafa am solo lool ci dundub ñi nga xam ne dañoo ànd ak jàngoroy roño. Li ñu bëgg tey jii nag mooy saa suñ ko waree def ñu yëgsi def seen dialyse ni mu waree te duñu am benn jafe-jafe ci wàllu jumtukaay.
Ibrahima Kane, dañuy bàyyeekoo Géejawaay dem ba Côte d'Ivoire. Foofu doomu Sénégal yu bëri ñu ngi xëy ci wàllu koom bi, rawatina ca gox bi ñuy woowee Treichville nekk ca Abidjan. La ñuy gën a yëngu bokk na ci tëgg, jaay, defar bijoux yi, urus di jaay, muy loo xam ni dafay dox bu baax, rawatina jamono ji ñu nekkee ci Coupe d'Afrique des Nations. Mamadou Ndiaye teewal fa Télé Futurs Médias, ñu teewlu.
Treichville bokk ci commune yu gën a mag fii ci Côte d'Ivoire. Mi ngi nekk ci wetu île bi ñu duppee île Petit Bassam, nekk ci digg dëkk bii di Abidjan. Fii nag sénégalais yu bari fi la ñuy dund, rawatina yeneen i nationalité. Ci ñoom ñu doxantu ba ci palaasu kii di Omar. Omar nag moom nekk benn bijoutier boo xamante ni yàgg na fi, daanaka def na fi léegi 10 at.
Ça fait 10 ans maa ngi Abidjan, oui, mais fi lañ nekk, mais dañuy tey dañuy dem Sénégal ka ñëw. Ñun fii lañ nekk, fi la ñuy suturloo quoi. Waaw, bijoutier la ñuy def, waaw, di yëngu si wàllum bijoutier, argent blanc, or, yooyu si lañ nekk quoi. Du tey tamit duñ fàtte suñu cosaan, parce que ñun Sénégal lañ gëm, Sénégal lañ dëkk.
Métier bijoutier nag mi ngi dox fii ci Côte d'Ivoire bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, waaye Omar nee na ci boppam ñii di Ivoiriens yi bijou blanc yi la ñu gën a taamu que jaaro or yi. Moom sax xam le ne ni yëf yi dina dox, dinay gagné lu yemoo 15 000 jàpp 20 000 francs CFA bés bu ne.
Waaw, business moom ngi dox. Ivoirien moom macha Allah, parce que ñoom moom vraiment bëgg nañ ay bijoux, souvent bijou argent blanc. C'est que bu mel ni comme Sénégal, ñoom dañuy takk bijou argent blanc. Sénégal bu gisee ñoom or rek ñuy gis, te or kenn mënu ci jotee, yaa ngi dégg. Mais bu dee argent blanc moom macha Allah, da nga koy takk, da nga koy bon nga ko def objet bu nekk day rafet, nga takk ko mu jàpp la souvent boo nekkee teint noir. Ivoirien yi moom loolu la, même seen doom buy doog a judd sax dañ koy takkal la mu xale. Mais fii moo tax mbirum argent blanc moom xaw na fi tane quoi.
Moom nag mi ngi dund dund gu mucc ayib, moom ak Ivoiriens yi ak yeneen i nationalité yi fi ne. Waaye Omar moom fi mu ne mi ngi ñaawlu bu baax toog gi nga xamante ni équipe nationale door nañ ko ci huitième de finale yi ba yàq daal daanaka ambiance su kanam.
Li ñu si gën a naqari mooy CAN bi niñ fi jógee Vraiment ni ci génnee daal, loolu daal mën ñu xaw a am déception quoi, parce que ni ci génnee vraiment waruñu ci woon génne, parce que équipe yi fi nekk yëpp ñoo leen man. Boo xoolee suñu football, ñu daan dem di seetaan yi, mais ñoo leen man, duñ seen morom. Waa réew mi sax ñun dañoo doon, dañoo përoon su ñun, dañoo ragaloon. Waaw, mais nag ñun lu ñuy toog loo jaaxal nañ ko quoi, jaaxal nañu. Mais nag Yàlla baax na quoi, gars yi nañ dem defarwaat, xam ni ñun équipe bu jeune lañ yor. Waaw, demaat bu baax quoi, bañ a découragé, bañ a jël leneen di ko def, bañ a politique suñu équipe bi quoi.
Sénégalais yi nekk Treichville nag ñi ngi yëngatu ci domaine bu ci ne, rawatina mbirum tailleur, restauration ak itamit jënd ak jaay, rawatina yeneen i activités yoo xamante ne ñoom sénégalais yiy dund fii ñi ngi ci di ci yëngatu.
Dañuy des ca Côte d'Ivoire ak football bi, Coupe d'Afrique des Nations bi. Jamono ji ñuy àddoo, Côte d'Ivoire ak RD Congo ñoom ñooy waaj a jongante ngir fekk ji final Nigéria mi daan Afrique du Sud. Ci teg dóor ya la ñu mujjee. Temps réglementaire bi, ku nekk da nga dugal benn sa morom, ñu yokk prolongation. Noonu it ba tax ca teg dóor ya la Nigéria jaar dem ci final, di xaar diggante Côte d'Ivoire ak RD Congo ci kanam tuuti. Ku jàll ñu daje ci final bi. Tournoi qualification olympique bi am ca Bruxelles. Loolu wàllu basket la. Équipe nationale jigéenu Sénégal ci alxames ji dinañu jongante ak Nigéria. Gaynde Sénégal yi waaj waaj bu baax, pare it ngir mën a qualifier. Ñu fàttali ne Nigéria moomu moom mooy championne d'Afrique en titre, ñoom ñoo yor raaya gi fii ci Afrique. Aya Traoré moom mooy capitaine bu Sénégal, ñu teewlu ay kàddoom.
Passe bien. Ñëw nañu depuis lundi, donc def nañu déjà, je pense, cinq séances. Bon, dañu ñëw ak yu bees yu bëri, entraîneur bu bees, système yu bees. Donc depuis loolu si loolu lañ nekk et je pense que actuellement ça va marcher. Non, pare nañu, ñëpp pare nañu. Ñooñu seen intégration méttiwul parce que déjà nekkoon nañ fi avant wala xam nañu équipe bi. Donc ñoom dañu ñëwaat rek bokkaat ci groupe bi, donc amul dara lu si métti. Ah, xam nañu ñëpp, ñëpp xam nañ leen, donc dañu dellu si waat yëpp, ça se passe bien. Bon, ñëw nañu entraînement, teg nañu ay affaires, ay plan de jeu pour suba incha Allah ñu mën ko exécuter. Voilà, ñëpp xam nañu équipe Nigéria du équipe bu yomb, équipe bu mag la depuis bu yàgg, à chaque fois dañuy dóor Sénégal. Donc suba incha Allah dinañ ñëw essayer def lépp lu ñu mën pour essayer am.
Ñu àddu jëmale ci compétition nationale wàllu football yi ñu ajandi. La ko waral, service d'ordre, takk der yi ñoom la ñu mobiliser ba tax Amsata Fall xamul naka la ñuy def ba wéyal calendrier bi. Yow des na ci xaw mbin laaj ak tontu dox digganteem ak Cheikh Sadibou Diarra, ñu teewlu.
Ma ni même bu fekkoon ni da koy wàññi, amuñu beneen solution. Solution bu ñu am bi mooy match football bu amee, forcément service d'ordre day am. Incident nag bu fekkee ni dafa lëmbale réew mi, service d'ordre bi du ñu tal, dana tal ñii nga xam ni ñu ngi nekk ci tal nit ñi ak seeni bien. Donc dañuy dem daal di jéem a sawel yooyu, te loolu moo am solo. Waaw, te également beneen bi mooy également football nag dafa am intégrité physique. Football, ñi koy football ñi tamit du ñu seen i bakkan dañ ko war a sàmm, ñii seetaan ñi dañu war a sàmm seen bakkan, arbitre yi même chose. Donc yu mel ni bu amee, àla kulli àllin amuñu beneen choix lu dul arrêté ko ba Yàlla indiwaat jàmm. Yal na Yàlla indi jàmm, ñu delluwaat ci football bi.
Ñuy gërëm di sant ñëpp ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb, ñu mën leen ko àggee, muy rédaction Télé Futurs Médias, rawatina régie bi it. Ñu leen di gërëm di leen sant ci seen ànd ak TFM, Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop ngeen di àndal ci xibaaru nasaraan yi lay doon. Ñu leen di ñaanal fanaan jàmm.